Internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax. Comme niñ koy defee saa su ne rek, di dund CAN bi ba mu tàmbalee ba tey jii nii. Alors nag, comme niñ koy defee avant chaque match, dañuy génn ci koñ bi, doxantu, xool Sénégalais yi naka la ñuy dundee CAN bi, naka également la ñuy xaaree match du jour. Tey nag Sénégal war a daje ki nga xamante ne mooy Burkina Faso ci demi-finale bi. Bu ko gañee rek ñu kontaan dem finale. Moo waral nag tey ñu génn nag doxantu, xool naka la Sénégalais yi di xaaree match bi tey. À Malika dañuy daal di rek ànd xool naka la Sénégalais yi di xaaree match bi tey. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sol nii maillot Sénégal, yaa ngi supporté équipe bi bu baax.
Waaw, man maa ngi supporté équipe bu baax, macha Allah.
Naka nga dundee CAN bi ba mu débuté ba tey jii?
Ni ñu ko dundee bi mu commencé ba léegi, kontaan daal moom am na ci moom, macha Allah. Waaw, kontaan moom am na ci bu baax a baax.
Naka nga gisee match Sénégal bu mujj bi?
Non, match Sénégal bu mujj moom, macha Allah. Waaw, match Sénégal bu mujj ba, maanaam li tax ma ne macha Allah mooy joueurs yi fubal nañu, dugal nañuy bit, gagné nañu, to match si loolu la laaj.
Tey jii Sénégal war a dajante kii nga xamante ne mooy Burkina Faso, bu ko dooree dem demi-finale, lan mooy si sa xalaat?
Li Lii sama xalaat ci match tey bi moom mooy nañu ko saytoo ni ñu saytoo match bii passé rek, parce que match bii passé gis nañ li ñu fubal.
Dem finale plutôt.
Bu ñu ko fubalaatee tey, incha Allah dañuy gagné, waaw.
Naka ngay xaaree match bi tey jii nii?
Non, match bi moom ni ma koy xaaree mooy man li ma jàpp mooy comme Aliou Cissé li mu classé woon bii passé, bu ko classé waatee dama jàpp ne day am ndam.
Même classement bi warul am benn changement?
Non, buy am changement na nekk ci côté attaquant point bi, Boulaye Dia.
Ma gis la nga sol ni maillot Sénégal, sol 10 bu Sadio Mané bi, naka ngay dundee CAN bi?
Ah, CAN bi moom ñun lu ñu am rek Sénégal moo ñu ñor quoi. Loolu tax lu ñuy dem rek dañ ci dem ba jeex. Waaw, ñun suñu maillot, yaakaar naa ku gis suñu maillot bi nga xam ne bañ ko solee yàgg na, commencement ba fin ñun dañuy dem ba jeex, di ñaan rek coupe bi ñu andi ko Sénégal.
Naka nga gisee match Sénégal bi passé, kontaanoon?
Non, match bi passé moom kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, kontaan nañ bu baax, di ñaanaat beneen match tay bi mu gën a neex comme match bi passé, waaw.
Tey Sénégal di war a daje ki nga xamante ne mooy Burkina Faso, bu ko dooree dem final, lan nga yaakaar ne moom la ñu war a indi tey?
Ah, andi confiance rek, comme du première fois ñuy door a dem ay demi final ak yooyu, dañoo war a ñëw ak teg ak teey rek. Waaw, xam ne football moom teey da cee baax, du doole quoi, nekkul doole, dañuy def tekk rek di ñaan Yàlla may ñu ndam ñu jóge dem ci final bi, waaw.
Côté classement bi nga xamante ne moom la Aliou Cissé indi bi match bi jàll, gisoo ne war neen ci def benn changement?
Non, Aliou Cissé li mu andi moom, wax dëgg Yàlla man doy na ma, dal na sama xel lool, ndax dafa def lu nga xamante ne lu jafe la, def ñaari changement, changement yi ku nekk ñëw marqué. Loolu moom wax dëgg amuma lenn lu may wax ci Aliou Cissé lu dul di ko gën a encouragé daal moom, di ko gën a ñaanal daal fi mu jëm daal foofu la, ànd nañ si lool.
Gis la nga sol maillot Sénégal nii, yaa ngi dund CAN bi.
Waaw, ñu ngi koy dund bu baax a baax, ndax ay sénégalais lañu te amuñu lu dul Sénégal. Man jàpp naa ni sax ginnaaw Sénégal ku mu mën a taseel bu ñëwee, man moom laay àndal, damay naan Sénégal man ñëpp, waaw.
Naka nga gisee match Sénégal bi jàll?
Waaw, xanaa kontaan ci rek, gis tactique bi joueur yi indi ak classement bi entraîneur bi indi. Ma xool ni ba CAN bi commencé ba léegi indeegu ci benn bu mel ne bii, ndax bi mu tegee 4 4 4 4 3 4 3 3 bi, ma xool gis gars yi tamit wane seen kanam, wane xarañte, def offensif bu baax, avancé bu baax a baax, ci laa kontaan, xam ne lii dañuy am ndam.
Bu ñu amee 3-1 bi, naka nga ko dundee, naka nga doon jubilé yow?
Nan laa leen ciblé? Xanaa sama xol sedd guy, man kay xamatuma lu may wax sax booba, wallaahi la si ndax kontaan. Nii la équipe moom dugal rek, équipe dugal daal, comme ni ko Mohamed Aïdara di waxee, équipe dugal, waaw.
Tey jii nii Sénégal war a jouer ki nga xamante ne mooy Burkina Faso ci demi-finale bi, bu gañee dem finale, lan nga leen di wax wala naka ngay xaaree match bi?
Ah, li ma leen di wax, parce que boo xoolee classement be ak bii am na benn changement, ndax Boulaye Dia ñëw te Boulaye Dia nekk na attaquant boo xam ne dugal mais day sonal défense. Kon nag boo ki ñu teg mu koy remplacer na fexe ba man comme li Boulaye Dia doon def, di sonal défense bu baax a baax, ndax attaquant bi dal ci kaw défense dafa baax, ndaxte bu boobaa défense bu ñu sonnee rek da nga daal am li nga bëgg. Li may ñaaxaat kii rek mooy ñu wane comme ni ñu wane woon keroog, baa ñu wane bu ko raw, ñëw door kii Burkina Faso, ñëw jëm final jël ko.
Ñaata nga bëgg ñu door Burkina Faso tey?
Ah, Burkina bu ñu ko dooree 2-0 baax na, parce que 1-0 moom wóorul moom.
Burkina daa taxaw de.
Moo ñoo ko man, parce que seen benn attaquant bi sax ruus nañ ko fi mu ne nii, ñoom seen 10 bi rek lañ yaakaar.
Waaw, moo fa des fi mu ne nii. Waaw, kontaan naa waay, jërëjëf.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi supporté de?
Waaw, maa ngi supporté, noonu la.
Nga dundee CAN bi boobu ba léegi?
CAN, ah, je veux dire que maa ngi koy dund à fond, ah, depuis mu démarré ba léegi.
Naka nga gisee match Sénégal bu passé bi?
Ah, match bi passé, on a vu que ce n'était pas un match facile, même si que avant match bi xamoon nañ ni Guinée équatoriale warul mën ne équipe boo xam ne sonal nañu, mais comme on dit rek, depuis bi CAN bi commencé amul équipe bu ndaw, équipe bu nekk mën na la sonal, voilà.
Mais Sénégal.
Mais à la fin bu ñu nañ si génn, alhamdulilah.
Naka nga dundee woon victoire?
Victoire bi neexoon na, neexoon na trop.
Toogoon di seetaan match?
Non, j'étais chez moi avec la famille, waaw.
Tey Sénégal di war a daje ki nga xam ne mooy Burkina Faso ci demi-finale bi, bu ko dooree dem finale, lan ngay xaar ci joueur yi tey?
Ah, xanaa comme match précédent rek, ñëw sans nekk fa di réfléchir et tout, ñëw song leen, jël ndam li, incha Allah.
Côté classement bi, gisoo ne changement war na am benn?
Non, je ne pense pas, hein. Je ne pense pas, même équipe passée. Même si on peut s'attendre à que mu andi ñu Cheikh Kouyaté, parce que keroog gis nañ mu def entrée en jeu bu am solo, mais je préfère mu aligné waat même classement bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, sëñ bi?
Sant bu baax a baax.
Mu gis la nii nga orné wu ay drapeau Sénégal.
Waaw, gis nga rek, jàppale suñu équipe nationale rek pour mu gagné, jël coupe di Afrique, indil ñu ko Sénégal, ñu bég. Ginnaaw ay at a ngi nii ñu koy xëccoo, mënuñu ko am. Kon ren jaadu na moom ñu jël coupe bi Cameroun indil Sénégal. Waaw, bu ko defee ñëpp bég, jaaykati drapeau yi gis seen bopp, jaaykat yi moyens yi gis seen bopp, sën yi, ndaw ñi, ñëpp, kenn ku ne dana gis sa bopp si coupe bi. Te loolu ndamal Sénégal la quoi. Ñoo ngi ñaanal daal gaynde yi daal ñu gagné Burkina, gagné bu set wecc. Sénégal is Cameroun it ku si gagné, bu demee ñu final ak moom, jël coupe bi indil nu ko, waaw.
Kon lu équipe bi wone dal na sa xel yow?
Waaw, dal na suñu xel, wax dëgg Yàlla, dal na suñu xel lool lool. Nan leen ñaanal rek. Waaw, Yàlla nag mooy maye, Yàlla nu Yàlla far ñu gagné ko gagné bu set wecc rek, waaw, incha Allah.
Naka la jaay bi di demee?
Waaw, njaay mi fi mu toll moom, waaw, client yi ñi ngi jënd, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, ñi ngi jënd nii. Waaye nag nan buñ dóoree lay gën a yënguwaat. Waaw, buñ dóoree lay gën a yënguwaat.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, sister.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka ngay dundee CAN bi?
Ba neex rek, ah. Waaye neex rek vraiment, ñu ngi souhaité Lions yi ñu dem final, jël ko bi andil ñu ko, parce que on en a besoin quoi, vraiment.
Naka nga gisee match Sénégal bu jàll?
Bii passé, non, nickel. Bi moom nickel quoi, kon ñëpp kontaan nañ ci. Non, dama jubilé ba sama moto yàqu.
Naka nga doon jubilé?
Lu ne lu ne laa def moto bi su mu ne ci mécanicien bi laa jëm parce que damaa panne. Lu ne laa def.
Alors tey Sénégal di daje ki nga xamante ne mooy Burkina Faso ci demi-finale bi, bu ko gañee dem finale, lan ngay xaar?
Waaye yar nañ ko door 1-0, 1-0, Yàlla nañ ko door 1-0 rek, mu topp ci di daw ba temps bi jeex. Non, Yàlla nañ indi coupe bi quoi, parce que Ablaye Diaw laa ko yéene. Oui, Laye Diaw laa bëgg mu gis coupe. Allez, ça, merci.
Asalaamaaleykum Sénégal warngal këpp. Damaa xamul ñun Sénégal yi ban dalee football ba léegi coupe bi mënut a fexe ba ñëw Sénégal gi. Danoo war a xool lan moo ko téye, bu dee ay ñaan ñu def ko, bu dee ay sarax ñu yëkkati loolu def ko, waaw.
Alors équipe bi di jouer boobu ba léegi ba tey jii moo nekk juróom-ñaareelu matcham, naka nga ko gisee?
Waaw, kontaan ci rek liñ jot a jaar lépp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wuti leen xéewal, coupe seen kii bi footballu tey bi Yàlla def ci ndam du barkeel ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Match bu jàll bi seetaan nga ko?
Match bu jàll bi seetaan naa ko, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Bii di ñëw Yàlla nañ ci Yàlla gën a kontaan, ñun ñëpp ñu bég ci.
Est-ce que jàpp nga ne même classement bi la ñu war a tegaat ngir mën a gagner tey?
Waaw, même classement bi buñ ko tegee, incha Allah Yàlla dina def daan gagné match bi. Te match buñ ko gagné, coupe bi bu ñëwee Sénégal, Sénégal yi ci bari, ñu ci bari daan nekk ay milliardaire, ndax borom tiise yi sax danañ ci liggéey gis seen bopp, ambulant yi ñëpp daan ci am xaalis, ndax drapeau Sénégal rek ñëpp danañ ci mën a tekki, ak téere nii ciy jaay yëpp tout dañ ci tekki. Bu coupe bi ñëwee Sénégal rek day neex.